Wax la ba pare.
Kon
Mimi Touré bi laay wax de. Mimi Touré, yaa ngi delluwaat fee de. Mimi Touré bi la ñu doon wax.
Non, foo ci laa nekk. Diomaye Faye bi nommé Mimi Touré fële. Ci wetam ci présidence. Moo jëlaat même Mimi Touré bi dénk ko coalition Diomaye par décision boo xam ne c'est une décision illégale. Parce que reposé wul ci
Ci yow, ci yow, ci yow.
Non, mais décision boobu, man su ma ko attaqué woon devant la justice, décision bi day daanu. Ça ne repose sur rien. Diomaye ci boppam xam na ko, parce que yow Mafal tey boo
Loolu sa xalaat ngay wax rek, man nangul la ko nag.
Non, mais xam nga, bon, c'est dommage quoi. Ma xam nga boo d'accord ne sa xalaat ngay wax, xam man maay indi ay réglementation.
Diomaye Faye Membre Pastef nga wax.
Leerul, c'est pas clair li ñu bind.
Alhamdulilah lañ bind. Kon yow laal, yow bureau Pastef bi yaa leen gën a yaa
Moo bind alhamdulilah? Non, parce que binduñu alhamdulilah de.
Mais yow munoo ne yow Pastef, ils sont assez matures, xam li ñuy def. Yow nga bëgg a ñëw di décider à l'heure. Ñoom tamit bureau politique, ils sont assez matures, xam li ñu fal.
Non, problème
Bu ñu gisoon ne tey jii nii président Diomaye Faye def na loo xam ne tey jii nii dafa enfreindre benn loi wu Pastef, am nañu sañ-sañu dàq ko. Yaa ko wax.
Ma ni Diomaye am nañu sañ-sañ dàq ko, d'accord na, am nañ loolu. débat bi.
Mais bu ko dàqul mooy ça veut dire qu'on doit les respecter. Et ñu respecter seen décision, mais pas ñu ñëw naan non, lii lañ waroon def.
Non, ma ni
Non, léegi nañ delluwaat nag bu sans sujet bi. Mimi Touré, da nga ne day collaborer ak Diomaye Faye ba pare Diomaye Faye fal ko fee, mais tamit Aïda Mbodj bi ñu dàq fële. Mais il collabore avec Diomaye Faye aussi. Loolu amul argument, du argument bu taxaw.
Non, ma ni.
D'accord nga foofu?
Déedéet, argument bu taxaw mooy mu tuddee argument bu taxaw. Yow ay comparaison ngay def ci Mimi Touré ak Aïda Mbodj, man nekkuma ci loolu.
Non, comparé ma leen de. Yow da nga ne kii day liggéey ak moom, di collaborer ak moom bu pare mu
Makan. Man li ma doon wax du loolu. Man jëwuma ci ay comparer Mimi Touré ak Aïda Mbodj, man dugguma ci di leen comparer. Ça ne m'intéresse pas de les comparer, parce que kenn ku ci nekk xëy na am nga loo capable, am nga ay qualité, am nga ay défaut. Man comparé wu ma leen. Diomaye Faye moo ma intéressé, man du Mimi Touré moo ma intéressé, du Aïda Mbodj moo ma intéressé. Man Diomaye man moo ma intéressé. Man li may wax yëpp Diomaye la. Man Diomaye mooy cible bi. Diomaye moo dàq Aïda Mbodj ci politiquement, moo ko nommé administrativement, jox ko DER. Diomaye moo signé décret bi nommé Aïda Mbodj, moo ko def. Moo ko dàq, moo ko dàq ci coalition bi. Diomaye moo nommé Mimi Touré comme conseiller spécial ci wetam, ba pare jël jox ko coalition bi. Diomaye moo def ñaar yëpp. Diomaye mooy Diomaye sur le plan constitutionnel moo am ay prérogatives constitutionnelles, ay décret di nommé, ba pare ñëw fekk sur le plan politique responsable am, kilifaam di Ousmane Sonko, yore Pastef, nekk ci ab coalition, nekk faak ay nawleem. Diomaye ñëw toroxal ko.
Non.
Bind ab lettre.
Non.
Non, dama lay wax rek. Non.
Loolu amul.
Non, Diomaye, Ousmane Sonko wax li muy wax ne suñu coalition bi lii lañ bëgg mu dem, fii lañ bëgg mu dem, mi Aïda Mbodj la ñu tànn. Diomaye ne ko du ma tànnuñu Aïda Mbodj, Mimi Touré laa fi imposé par force. Loolu mooy trahison bi, loolu acte de trahison la.
Ok, yow loolu nga jàppee trahison. Man nangul la ko. Mais man bokk dama ne d'après les élections législatives, après les élections législatives, Diomaye président dans sa forme bi ak actuelle laa la de, après les élections législatives, Pastef n'a plus son mot à dire sur Diomaye président. Bu fekkee ne ku raisonnable nga laa de, wax ma ne kuy farparloo. Kuy farparloo mooy yow mënoo ñëw beddi sa bopp, jël sa bopp, nga ñëwaat di wax, di dire que tu as ton mot à dire. Tey jii dañuy wax rek, on parle entre Pastefiens, entre patriotes patriotes, yaa ngi dégg.
Maf.
Mais
xam nga raisonnable, xam nga lu raisonnable, xam nga la moo raisonnable? Raisonnable war nga dugal moo boobu. Xam nga la moo raisonnable?
La moo raisonnable?
Mooy Diomaye Faye ak, xoolal, mooy Diomaye ak Mimi Touré ak Diomaye président yooyu, ñu xam ne Ousmane Sonko du seen morom, buñ ko fontoo.
Loolu ñëpp nangu nañ ko, loolu politiquement loolu nangu
Voilà, kañ loolu mooy lu raisonnable, loolu mooy lu raisonnable. Coow lu bari lii lépp, xam nga coow lu bari lii lépp. Yabaate weesuwul Ousmane Sonko fal la yow Diomaye, fal ay député, fal ministre, fal DG, fal ñëpp, campagne ñëpp ba ñëpp fal, ñu di ko fontoo. Loolu mooy lu raisonnable. Diomaye day fontoo Sonko, ñoom ñëpp ñu di ko fontoo. Loolu mooy li nga xam ne c'est pas raisonnable. Boo bëggee dugg ñu raisonnable.
Non, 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 loolu moom je suis pas d'accord, je suis pas d'accord.
Ah bon?
Ousmane Sonko, non, peut-être boo ne ñi nga xam ne ànduñoo ak ñun politiquement.
Mën naa d'accord loolu. Loolu koy gis, ñëpp gis nañ ko, te loolu on le condamne. Mais dama ne la ci au sein de Pastef amul kenn ku manqué de respect au président Diop.
Diomaye Faye dafa manqué respect.
Non, neel yow sa xalaatu bopp la. Mais Diomaye Faye jusqu'à présent c'est Ousmane Sonko son leader.
Mais yow da nga am
xaar, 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 Ousmane Sonko ba tey jii
mais yow da nga am say xalaat yow maf man nangu la say xalaat, samay xalaat man nga ne man yow doo ma ko nangu quoi, yow say xalaat bopp la. Mais pourquoi man mais ma maf nag yow dictateur nga nag. Yow yaa ngi am say xalaat.
Non, yow da nga ne dañ ko manqué de respect.
Sama xalaat non, ma ne man xalaatum du sama xalaat de, dama la koy démontrer, dama la ko démontrer, du sama xalaat de, ay feel.
Non, benn fee da nga fi wax sànq ba léegi.
Ma ni Ousmane Sonko dirige parti Pastef, nekk ci coalition bu Diomaye bokk. Diomaye simple militant la fa, carte membre la fa am, amatu fa benn ndomba tànk.
Mais respect total la fa, respect total la fa wane.
Amu fa benn respect. Bu amoon respect, bureau politique bi ki dirige parti bi décidé, ki dirige parti bi décidé, moom mu génn ne moom contraire bi lay décidé.
Ban respect la manqué waa
Loolu du respect, du
Nan lay décidé? Dama ne la kii moom parti Pastef na décidé ci biir Pastef, loolu mooy raisonnable, nañu wax di dëgg.
Ma ni
Le président de Pastef naa amul benn prérogative di décider ci biir Diomaye Faye président, mooy dëgg.
Ma ni mosut a décidé ci biir coalition Diomaye président. Moom daf ne
Coalition bi bu ñu jiite loolu loo ko yaa ko wax.
Non, mais loolu proposition, loolu dañu ko war a valider loolu.
Yaa ko wax fii léegi de, man waxuma ko. Yaa ko wax fii léegi.
Non, ma ne loolu choix wu Pastef la. Pastef moo ne ñun suñu choix, Aïda Mbodj mooy diriger suñu coalition. Loolu am na ci droit ne man loolu mooy sama choix.
Mais léegi nañ bàyyi loolu léegi. Ndax yow yoon la biir Pastef ñun, ah, par sympathisant la damay wax rek, maanaam ñuy nangoo beneen coalition du judd ci biir Pastef, te ñun bu dee ne ñoo yor doole instance su Pastef yi, nga xam ne toutes les coordonnations de Pastef mondialement yëpp a dee, maanaam il ne vit plus, ba dund amatu fa. Yow nga war a dekkil yooyu ak nit ñi coono bi ñu ci tooñ, coordination yi, coordinateurs yi ak bureau yi ni ñu ci sonnee woon, ñu laissé leen en rade. Pastef boobu.
Pastef, c'est une décision du parti. Habib Daffé jël nañ benn décision, arrêté, suspendre les activités du parti. Loolu moo tax parti yi amul activité, mais du parti yi ñoo dee, mais dañu suspendre. Peut-être balaa yàgg dinañ ko wàcce waat pour que mu am activité, parti bi di dund. Parti Pastef, ku mu neex bu élection amul nga ne parti bu dee la, mais parti la boo xam ne bu tawee taw, xam nga noor nii, noor boo rombee ci àll bi da nga naan suuf si day wow, mais bu tawee rek am du jebbi. Gis nga parti Pastef moom, képp ku naan dafay nelaw ak dafa dee, élection dafa jotul. Bu élection jotee da nga xam ne bési mooy dugub bu rëy boobu ponk la koy bay. Ku mu neex nag toog fi nga doon naan parti bu dee la, mais bu élection ñëwee da nga xam ne parti bu dee la wala parti buy dund. Loolu moom ñëpp xam nañ ko.
Non, Ousmane Sonko képp mooy dund.
Waaw, mais loolu Pastef kay Ousmane Sonko, man Ousmane Sonko lay wax.
Mais nag fa laay waxee nag, xam nga tey jii nii su ma nee la parti bi en quelque sorte coordination yëpp dee na, mooy maanaam doole bi nga xam ne tey jii nii moo doon tax Pastef tey jii nii ba léegi am na ko de, parce que Ousmane Sonko moom la Yàlla may loo xam ne bu ne lii laa bëgg nit ñi def ko, loolu c'est naturel.
Yaa ngi dégg? Di ko fonto kon.
Non, mais man loolu kenn on a disconvient pas, wax ma ay wax fonto, fonto bi amul, mais li Yàlla may nit ki dama ko nangu.
Li mu mën Diomaye mënu ko, kenn mënu ko, ñu bëgg koo kale kale.
Non, xaaral ma wax la, dama ne la loolu ñëpp nangu nañ ne Ousmane Sonko la Yàlla may doole politique. Loolu ku koy weddi da ngaa xamul lu nangul ñàkk a nangul Yàlla, loolu kenn weddi ko.
Diomaye day xaru, ah, moo ko Aïda Mbodj.
Diomaye xaru, Diomaye bu ko neexee mu xaru moom, bu dee day dem politique, bàyyil ba Diomaye dem politique, bàyyil ba Diomaye dem def activité politique, bu boobaa ngay mën a wax ne Diomaye day xar wala day diir mbagg Ousmane Sonko. Man bokk sama aqulaay taala, sama gëm-gëm man personnel, gisuma benn acte politique. Diomaye naa fekk arbitré.
Mais ku ko tànn?
Léegi yaa ngi may delloo fee, yaa ngi may delloo fële. Bu la neexee nañ dellu ci, nañ taxaw ci circonstance bi après, bu la neexee ñu tëj. Mooy nan la ñuy fexee ba li nga xam ne tey nit ñi waaw Diomaye ñu koy def mu metti nit ñi naan ñu ngi recevoir nit ñi, au moins ñu laisser nit ñi ñu dañu Diomaye ñu wax sax les coordinations de Pastef ñu am dund, parce que frustration yi bari na ci. Boo demee Amérique fii, man Amérique laa xam, maanaam buñ gëjee réunion xaw ma ban 1900 la. Yow tamit Paris boobu da lay leer ne ba ngeen.
Parti bi ci biir parti bi ñu jël ndombal yi ñu ne dañuy adhéré ci Diomaye président. Liggéey bay bëgg a dee. Coalition apte, ma leen coalition apte boobu, ni may bañee Diomaye président, noonu laay bañee coalition apte. Mais waa Diomaye président dañoo am, bu dee ne ñoom dem nañ ba jël seen yoonu bopp, ñoo xam. Waaye yow sa parti, yow sa parti, yow déjà frustration yi bëri, ngay créé beneen coalition ci biir sa biir parti. Léegi loolu la ngeen ci wax.
Xam nga, Pastef au moins parti la, parti buy gagné la, parti buy fal président, parti buy fal ay député. Au moins, même su fekkee am na, bari na frustration, c'est vrai, bari na ay problème, c'est vrai, mais parti la boo xam ne bu élection ñëwee dootoo sentir frustration yi, dañuy mobiliser wu ñoom ñëpp bokk jublukaay. Bu élection yi passé, xëy na ñuy xuloo ko werante, c'est normal effectivement, mais bu élection amee, ñëpp ñooy bokk jublu penku pour julli. Loolu d'accord, te dañuy gagné jusqu'à présent, alhamdulilah. Kon loolu Pastef mi ngi koy réussir, te loolu li ko may Pastef mooy benn nit boo xam ne Yàlla may na ko mu dugg ci xolu jaam yi, Yàlla may na ko mu am ay mbooloo moo xam ne toppe wuñ ko lenn lu dul bëgg ko ak bëgg Sénégal ak yaakaar bu ñu am ci moom. Loolu force la boo xam ne ku mel noonu, ku mel ne Ousmane Sonko, dafa nekkul nit koo xam ne ku mel na Jomaay war na koo mën a weddi ci ëtt. Ousmane Sonko ne lii la parce que suñu parti lii la, Jomaay taxaw fële.
Yaa ngi delloo de, yaa ngi delloo wax ji de, waxuma foofu de. Dama lay laaj question bu précis nga may tontu. Di dival xaaral rek, xam naa la bu baax li ngay wax, li ma la tontu ak li fi nga may jëm, du ma fa delluwaat foofu, pare nañ fa. Dama ne ma laa posé question, posé wu ma la ne la Pastef am nañu pouvoir, am nañu doole wu fal ku leen neex ba pare, am nañu mobilisation bu wér, mais parti bi ni muy structuré, ni mu meloon avant gars yi di falu, loolu nekkatu fa. Loolu laa la wax ba pare. Ma ne la bu fi Ousmane Sonko, ñaani ñu ko Yàlla, tey jii nii mu ne bàyyi na politique, kan mooy jël relève bi? Parce que le parti bi amul structuration bu dëgër boo structuration mi fi de. Mais
En tout cas du nekk Diomaye, en tout cas du doon Diomaye moom, parce que Diomaye moom ci kul naay la jëm.
Non, mën na bañ a nekk Diomaye, mais tey jii nii, mais tey jii ñaan ñu ko Yàlla, Ousmane Sonko bu ne bàyyi naa politique léegi, yow mu ne man du ma ci waxati, sama yoon nekkatu ci, def ni Senghor defoon, xëy ay jël ay bagages am dem Ziguinchor toog fa. Ku koy wax politique mu ne lijjanti leen ko. Léegi comment on va faire?
Mais loolu je sais pas, mais du nekk Diomaye. Man Diomaye mu ànduma moom, topp ma ci ginnaaw.
Non, pas Diomaye, wax may waxu Diomaye, nañ jël Diomaye tekk ne dama laaj question boo xam ne maanaam yow ku wane la parti bi
Man su ma xamul dama naan xaw ma.
Bu Sonko jógee, bu fi Sonko nekkatul, maanaam Pastef dee na.
C'est possible. Donc ouais, li nga wax ni lu ma nekk.
Addu boo ci bëggul addu damay comprendre, mais c'est une réalité, loolu tax ma ne.
Non, xam nga man fi ma wuteeg yow mooy man soo ma waxee loo xam ne nangu naa ko, dama koy nangu. Bu fekkante ne Pastef, bu fi Ousmane Sonko jógee, Pastef day dee, loolu nga wax. Su fekkee loolu mooy am, mën naa nekk li nga wax nii, mais su fekkee loolu moo am, kon da ngay nangu ne Pastef c'est Ousmane Sonko, da nga koy nangu, kon dañ koy nangu ñun ñëpp.
Mais loolu ku koy weddi?
Voilà, léegi nag, waa léegi bu ñu nangoo ne
Mais est-ce que léegi la moo tax nanguwoo xool la réalité, nga argumenté ci?
Maanaam?
Mooy li ma la laaj, question bi ma la laaj, à part maanaam bu Ousmane Sonko bàyyi woon politique ne moom bu ci waxati, du joxe directive, dem toogi Ziguinchor, léegi ñun nan la ñu war a def? Les gens ñu ne projet bi dafa war a continuer, kan mooy porter projet bi?
Mais yow hypothèse boobu li ngay wax ni yaa ngi ci futur bu ñëwagul, man nekkuma ci
Of course, ça peut arriver. Yow ñaanuñu ko Yàlla.
Yaa ngi orienté débat bi feneen. Man li may wax
mooy xamul ndax di nga yeewu suba.
Non.
Kenn xamul di nga yeewu suba.
Non, xam nga Diomaye dañ koo laaj ne ko ndax di nga nekk candidat 2029, mun leen xawma ndax dinaa ko fekkee du ko fekkee. Ma posté ne ko yow
Wax Diomaye, waaye nga may dellu si Diomaye, waaye nga may dellu si Diomaye.
Ma posté ne ko yow yaa ngi dem ci banque bi leb fa xaalis di ko fay chaque fin du mois sur 10 ans, nga di ko leb, xam ne di nga ko fay sur 10 ans, mais xamoo ndax fii ak 2029 na la fekk. Mooy li ngay laaj rek, li xew suba man xawma ko.
Non, loolu non, xam yow de, xam ñun dañuy wax lu factuel. Lu factuel mooy.
Mooy lan?
Ku ci nekk ci ñun leer mu wóor na la na boo xëyee di nga yeewu suba. Te dañoo yor loo xam dañ ne projet lañ yor, te projet bi dañoo bëgg a toog fii 50 ans.
Léegi nan la nan tey jii nii bu dee ne benn nit rek moo koy jëmmal, kooku bu ne ay ca ñëpp jug, bu ne toog leen ñëpp toog. Léegi yow seen ma ne lan la ñuy def loo xam ne bu catastrophe amee, ñaanuñu ko Yàlla, lan mooy suivi projet bi pour 50 ans yi ñëw nga ne ma xamoo ko.
Waaw.
Kon nañ tëj.
Ah, bu la neexee, parce que li tax xam nga taxaw ma ko, ah, ba ñu demee ba mu mënta nekk candidat moom, ba mu demee ba xam nga li nga wax ni posé wu ne, maanaam bu ñu demoon tey ba nekkatul ba bàyyi, luy xew? Pourtant li ngay posé xew na fi, dem na ba mënta nekk candidat, lan moo xew?
Non, dégg fi may waxee ne dama loolu mi ngi dund ba pare, il est toujours actif.
Ah.
Ba pare di jël décision, mais dama ne bu demee ba
mu tànn Diomaye, Diomaye war ko, Diomaye trahir ko.
Non, waxee ma foofu de. Ok, comme yow buggoo tontu, xam naa la, xam naa ne buggoo fa tontu, mais tu connais très bien ce que je veux dire.
Non, je sais pas, franchement je sais pas ce que tu veux dire, je ne comprends pas.
Tu dis que ne après Ousmane Sonko, c'est le vide.
Kooku na.
Dama ne après Ousmane Sonko.
Oui.
C'est le vide.
Mais c'est possible li ngay wax ni, oui, c'est possible, c'est une possibilité.
Mais léegi la moo tax nangoo argumenté ci loolu?
Lu ma ciy argumenté, c'est quoi l'intérêt de débattre ci ay vide gi après Ousmane Sonko?
Non. Parce que xamul tax ñu tey ñun dañoo bëgg a dem fii ak 50 ans. Incha Allahu rabbi.
Nga ko yow.
Mais Loolu mënoo ko xam li loolu.
Nga xam nga ko yow. Mais yow xam nga ko yow.
Mais dañ ko war Mais dañoo war a structurer parti bi, parti bi am base.
Yow xam nga ko, yow xam nga. Kuy nekk candidat, yow xam nga ko, man ki dëgg-dëgg xaw ma ko.
Doo ko xam, mais tamit du.
Mais yow xam nga ko yow. Ni nga waxee yow, apparemment xam nga ko, ah.
Xara, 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 machine bi da nga war a li xam li may bañ. Li dal Abdoulaye Wade, li dal Senghor, li dal Abdou Diouf, li dal Macky Sall dal ñu. Mooy mbir mi xoyom xoyome ba mu tàng jër.
Man de xaw ma.
Ne la kii ma nit ki. Gisuma Ousmane Sonko wax na ko ci kaw Kouthia.
En wolof.
Dama ne la. Ñeen a fal war a cotiser, cotiser wuñu. Ak li nga xam ne dañ ko war a restructurer waat.
Moom yaa neex quoi, yow sa débat bi yaa ngi dugg fu ne. Waaw, d'accord, vas-y.
Mais loolu moom. Pare doo yàgg naa ci live bi, dem naa fi lu mu bon moon benn 5 heures de temps.
Ok, ça marche.
Waaw, mais kontaan naa ci wax ji.
Non, mais c'est important, c'est important.
Incha Allah.
C'est important, jaajëf, merci beaucoup.
Bu baax rek, incha Allah Yàlla baax na. Te ñu bàyyi, te ñu bañ a, te ñu àndee fédéré, ñuy fédéré. Jomaay mooy Sonko, Sonkoy Jomaay.
Non, loolu moom mosuma cee ànd. Jomaay du Sonko, Sonko Jomaay.
Amul problème, amul dara, mais man ci loolu laay dox te incha Allah Yàlla dina ma jox ndam.
Loolu moom amul moom. Jomaay du Sonko, Sonko du Jomaay. Sonko mooy Sonko. Allez, ciao, merci.
Ok, amal jàmm. Ok gars yi, kontaan naa ci débat bi. Sonn naa trop instant bi nii, ma toog yàgg na. Tunkara ñu ne fi suba man maa ngi taal live bi 5 heures. Bàyyi ngeen yëg de, dama sonn nii instant bi. Aca bis.
Ñuy suivre te xamuñu, damay dégg ci sa phrase chaque jour nga naan quelque
Xam ne amul dindi.
Nit bu tegee benn comment dire, jël Mimi Touré teg ko fenn, kon c'est quelque chose de factuel, parce que lu am la, ndax moo tànn benn nit.
Waaw, loolu weddiwuñu ko. Dama ne loolu c'est arbitraire. Loolu arbitraire dafa am problème bu am, te bu ko bàyyee day gën a engrainer, parce que ñu ngi doon wër ci plateau yi di yàq, di saaga, di saagante, di coow, ñi génne ay indi di xeex ci biir. Donc moom, en tant que la personne morale ci Diomaye ak tant que moom bokkul parce que gëm man doxee ma noonu. Dama bëgg di dem ak sama xel mu sell, parce que man jàpp naa ne Sénégal ba mu daj kenn Akhenaton kenn mënu laa teg preuve. Ñoom dañoo manipuler. J'ai dit que ne am na si ñoo xam ne ñoo neex a manipuler. Waxuma la yow dañ laa manipuler de. J'ai dit que ne man je veux rester raisonnable, parce que xam naa ne bu dee ne dund nañ rek, Yàlla may nañ dund fan. Bu dee ne Diomaye dafa wor, dinañ ci teg bët. Bu dee ne worul, dinañ ci teg bët. Li may bañ mooy ay nit taxaw fee daal ne far force côté bii ngeen di xoolee. Man du ma ko nangu. Bu dee ne nag Diomaye dafa def arbitrage bu du def erreur, buñ demee ba ci kanam erreur bu daanee ci kamam, mu xam ne moom la concerné. Mais man li may bañ mooy Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Boobu so Sonko taxawul ne ma Diomaye nekkatul Sonko, Sonko nekkatul Diomaye, man damay digg, damay jëfee ndigal ba koroog may gis leneen. Ku mu neex nag neel damaa wor, damaa trahir, te chaque fois bu Sonko génnee jox ma dëgg. Depuis que ñuy wax, amul lu ñuy mus a wax te Sonko génnul wax, maanaam bu jëfee joxuma dëgg, parce que man damay tekk, man fëq yóbbu ma, du ma àndandoo pour lu neex nit ñi wala ma ñëw fii di wax loo xam ne day weex nit ñi. Damay wax li nga xam ne muy munu ko wax. Tey jii nii Akhenaton yëg na.
Nga ne nañ la nangul parce que yow.
Man sama dëgg la, mën naa nangu ne ma Sénégal ba mu daj kenn ëpp ma fa xel, man la concerné.
Waaw, loolu dañ la koy nangul, mais dama ne la comme ça yow nga nangul ñeneen ñi tamit seeni analyse.
Nangu naa ko.
Def peut-être.
Nangu naa ko, mais dañ ma dul mën a convaincre. Maanaam convaincre mooy ci sur des faits. Xam nga tey jii ni xel mu rëy rek, man loolu bu dee man rek ci man la fekk baax, maanaam di waxee xel mu rëy, mais damay indi lu factuel, tegal la ne la tegal ma lu factuel ne Diomaye fii la waree, nga may indil ay argument yoo xam ne yow ça tient pas debout. Bu boobaa damaa la saa lii man d'accord ma ko, damaa bëgg nga indil ma li nga wax, nga convaincre ma si sur des faits yoo xam ne Diomaye moom.
Moment.
Man nag baare. Soit sa yar da ngay que Diomaye a fait des actions loolu Diomaye a
Gisee may yëg sa live parce que j'aime la contradiction.
Loolu la quoi, mais parce que mooy ñoo ñun man dee naa ñii ñoo xeexandoo ba jël ndam li jox ko Sonko, Sonko jox ko Diomaye, yaa ngi dégg? Donc man xam naa leen. Man mën na maa bañ a ci dëgg bi.
Moo tax ma ne la gis président de la République muy teg.
Di que ni am na wala dooloon di
Mais moom nag mënuñu bokk gis-gis parce que ku nekk ak fi nga jàppee sa degré warkat fan la toll xam woon foofu parce que
Mais loolu
amoon na fu mu toll.
Loolu moom réew na la, réew na la mooy nga jël photo nit boo xam ne même bu fekkee ne yaa ko jënd, mais image interpellé.
Ñu koy yóbbu. Mooy opposé Pastef, t'as pas compris.
Non, métti na la, baa ma ndékki, baa ma dem ndékki. Musuma génn ci yéen.